Youssou Ndour, c'est quoi le problème? Pape Cheikh a ngi génn wax, nee na fayuñu ko. Ñee ngi génn, Modou Fall a ngi wax, Modou Fall patriote yi mu mayuñu ko dara. Ah, mais nag Pape Cheikh nag, man duma ko wax dara parce que nag sama xaritu yaay la, te man damaa bëgg maman Vivi. Viviane sama yaay la, sama xarit la. Kon affaire Pape Cheikh duma ci sori. Li mu joteeg Youssou Ndour moom la, moo xam li mu joteeg télé bi moom ak télé bi la. Te man tamit bu dee côté bële, Birane Ndour sama xarit la, damay dégganteeg moom. Birane dafa baax ci man, gën ci man. Musuma toog semaine te Birane du ma woo yëkkati 1 million wala 2 millions may ma ko, te duma ko laaj dara. Waaw, duma ko ñaan, duma ko message. Birane Ndour chaque million may ma ko te duma ko laaj dara. Waaw, duma ko musuma toog semaine te Birane du ma woo yëkkati 1 million wala 2 millions may ma ko te duma ko laaj dara. Semaine te Birane musu Birane dafa baax ci man, gën ci man. Musuma toog semaine te Birane du ma woo yëkkati 1 million wala 2 millions may ma ko te duma ko laaj dara. Waaw, duma ko ñaan, duma ko message. Birane Ndour chaque semaine dina yëkkati. Man xam nga man ci live laay waxee. Birane Ndour doomu Youssou Ndour, 1 million wala 2 millions ne ma li yow laa ko may, sama xarit bi, sama waay la. Birane dafa baax. Waaw, man yooyu duma ci dugg, détail yooyu nekkuma ci. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Birane nit ku baax la, sama xarit la, sama waay la. Waaw, léegi.
Léegi bu fekkee lii am na moom problème mu salaire moom.
Yow am say salarié fayoo leen di maye ñaata million par semaine.
Man de
Birame mooy directeur télé bi wala?
Waaw, mooy directeur Futurs Médias gépp, doomi Youssou Ndour.
Léegi ngeen toog ba amee fa ay salaire de.
Ah, mais nag Birane li muy may xëy na xaalis boppam la. Ñaata fa ñu xamee ko de.
Mais Adamo Chaque semaine la wax de.
Ah, mën na ne.
Chaque semaine 1 million mbate américain buy liggéey di fayeeku.
Mais nag Adamo nag day waxam nag Bamba. Adamo nag de moom.
Déggal kii nee na kon Birane looloo daanal ci GFM.
La mu war a fayee gars yi moom la jël di ko may Adamo.
Mais Bamba, li nga wax léegi, ah, si Adamo. Adamo.
Adamo.
Adamo moo wax, ah, Adamo moom gonfale kat la.
Moo day soo demee sax mun benn yoon la ko mos a may, lépp mën na ne. Ma toog naan chaque semaine mu may ko doon 1 million wala deux.
Waaw, chaque semaine.
2 millions.
Kii tamit wax na fi keroog sa copain nu mu tudd.
Même bu dee xaalisu boppam la.
Waa ji waa ji leen bëggoon yóbbu yéen ñaar, nu mu tudd?
Même bu doon sax
Mbaye Kouthia.
Mbaye Kouthia moom it toog na fi ni Njaga may na ko fi xaalis xaw ma tabaski bi xaw ma lan bi ko Njaga wooyu xaw ma lan ni kenn du laal Njaga. Mais nag waa Ndourène nag nañ fay salarié bu dee dañ leen a yoreel.
Même bu dee 1 million, même bu dee xaalis boppam ngoone yaa ngi.
Dama la koy wax, même bu dee xaalisu boppam la moom. Te Adamo wax ne chaque semaine da koy may bu dee 1 million wala 2 millions. Waaye bu dee xaalisu boppam warut a bàyyi ñuy wili pande papaam, ndax télé bi papaam a ko moom.
Waaw, dëgg la.
Bu ñu toogee ba Pape Cheikh Diallo génn marché ne weer bi kat toog nañu 2 mois yoo xam ne amuñu salaire, te Birane am loo xam ne mën na cee compal Adamo chaque semaine mu mën koo mën a may, même bu dee sa xaalisu bopp la, waroo toog di xaar kenn réseau social bi di ci dugal sa papa di ko wil pande ndax ay salaire. Même bu dee xaalisu boppam la, na ko jaral mu fay li nga xam ne moom mooy employé yi. Du dëgg? Balaa ngaa dem di maye nga fay ba pare. Du dëgg? Loolu mooy dëgg. Bu dee li Adama wax, Adama wax ama Adama moom tubaarkaala day bàkk ndax yàgg nañoo gis mu ñëw taxaw wax ci nit dara, tey ñaawoo am mu naan la dama la doon sagal wala dara.
Mais am na ñaari
Mënoon na ko musoo maa may dara, mën na ko may sax 200 000, mu jël ko élargi ko sax ne 2 millions la.
Musoo maa may dara,
Mais pour man Birane bu toogee ba papaam am ay problème salaire, muy directeur télé bi, yaakaar naa ne mu am 2 millions wala 1 million yu muy dem di maye, bu daal di koy jël joxe ko ci salaire bi, ñoom Pape Cheikh Diallo ñeneen ñiy génn di kaas ne dañoo am problème salaire, mais du ko jël di ko maye noonu ci zéro.
Te dafa des beneen sax. Yow mënoo nekk ci groupe boo xam da ngaa yoral impôt xaalis di xool noo ko fay dogot dogot, chaque semaine nga may 1 million wala deux. Léegi nag problème salaire yi nag, mais affaire am na de. Xam nga groupe Futurs Médias dañoo bari.
Ah bu dee ñun am nañ jom ba tawat yow ci aadama bu ñu ajatee.
Ah, Adama day Adama ku mu aj da ngay sant rek.
Ajatee ba ñaawoo ñu nee woon nañu waa Sénégal dañu xeeb ci dossier.
Ba léegi ci leneen laay waxaat. Donc do ba tey, donc ñu ngi pratiquement ci fin bi. Donc on va parler de people et de faits divers. Donc ci voilà, gis nga ni ñi nga xamante ne bi dañ leen a gracier woon ci tabaski gi. Am na ci kenn koo xamante ne bi moom dafa delluwaat ca kaso ba ndax dafa sàcc.
Mooy ki ñu jàpp Dalal Jàmm.
Dalal Jàmm, exactement. Liir nga cas bi, nu mu demee?
Non, kii cas bi chapeau bi rek laa liir. Que ni moom lañ tuddee woon ne dara dem ci urgence.
Mamadou Thiaw la.
Waaw.
23 ans la am.
Dara dem ci urgence daral urgence hôpital Dalal Jàmm di fa sàcc.
Se faisant passer pour un accompagnant.
Fan yii tabaski bii ñu gracier ko, maanaam day ñëw mel ni ko ànd ak malade. Te lu mu romb mu dem.
Téléphone yu bëri la sàcc.
Non, dégg lu ma la wax, lu mu romb mu dem. Tabaski bii dañ ko gracier mu delluwaat, jàppaat nañ ko.
Ñu doog génn prison.
Tabaski gi ci garage bi la bokk.
Ci grâce tabaski bi.
Léegi am na téléphone benn infirmière bu mu sàcc cancérologie, déjà condamné pour vol à l'hôpital Abass Ndao.
Bamba, sa sàcc hôpital gi ba bari na de. Man mos naa fekkee sàcc bu ñu jàpp boo xam ni chaud.
Ci Yàlla suñu borom. Mais yow, ku ñu gracier ci tabaski gi nga nar a delluwaat, mais sa nawle yi nga fa bàyyi tabaski gi, xam ne ba nga leen fay bàyyi ñu ngi lay ñee, nga delluwaat fa ndax sàcc.
Ci biir la leen gënal ci biti. Yow mënoo génn ñu gracier la, dimbali te Yàlla tax nga dem di sàccaat.
Ça c'est grave.
Ah mais Bamba, ko yaroo ci mbedd kaso ngay vacances oo. Keroog nu mu tudd, ma fàtte turu waa ji, mais wax na wax bu am solo, nee na ko yaroo ci mbedd kaso ngay vacances oo.
Est-ce que yàquñu ko tamit?
Lépp a ngi ci de.
Mais bëri na quand même ñuy dugg rek di génnaat, di dugg di génnaat, di dugg di génnaat. Mais ñi nga xamante ne bi dañ leen di gracier souvent moom ñu ci bari am na ci ñoo xamante ne dañ leen di gracier. Xam nga Jomaay, dégg naa ñu ne pratiquement dafa vidé kaso yi ci tabaski gi, ñi mu gracier dafa bari.
Non, bari gracier chaque année day am entre tabaski, parfois Korité, fête 4 avril, fin d'année, fête yi bare bari dañ ciy profité. Président Waaw, parce que constitution moo ko may.
mais bii moom ñi mu gracier dafa bari.
Boole ceeg biir kaso dafa am ay chantier yu fa am. Moo tax kaso yi yéen dañuy gën a paqueté. Tey seen ambassadeur toog na fi di ko wax.
Oh, dafa am ay chantier.
Oui, Adama Adous.
Dafa am ay chambre yu ñuy tabaxaat.
Dafa am yu ñuy tabaxaat foofu. Léegi du coup xam nga fa chantier am day gën a xat.
Mbaa kon duñ jëli ñi nekkoon ci néeg bi.
Waaw, day am, waaw, day gën a xat.
Nag boo xoolee moo gën. Parce que buy xat.
Mais xam nga léegi, xam nga nit ñi war a xam, maanaam Rëbës kuñ condamné ba pare doo fa nekk. Rëbës ñi xaar ñu àtte leen ñoo fay nekk. Il faut différence boo ñu xam ko. Foofu da ngay xaarandi ñu àtte la, nga nekk mandat de dépôt, sa dossier ubbeeguñ ko wala taxawagoo. Mais boo taxawee pare dañ leen tas ci yeneen kaso yi. Mais Sénégal ak quoi kon léegi nag Rëbës moo attanatul lool, parce que population Dakar, Bamba, pour nga xam population Sénégal ni mu augmenté, da ngay tàppee population du Sénégal 1960, xam nga ñaata la ñu woon? 3 millions 500. Sénégal gépp fi ne Dakar kese mat nañ 4 millions.
C'est vrai que Rebeuss am na ay chantier, boo rombee di nga gis.
Ay chantier yi ñuy tabax.
Ak yooyu noonu, xaw ma maçon yi la, xaw ma détenu yi ñooy tabax.
Détenu yi la, parce que am na détenu bu ñu fa jàpp boo xam ne entrepreneur la, mooy tabax kaso bi.
Ndeysaan.
Adama Fall ko wax fii de.
Ah bon?
Waaw, Adama Fall, maanaam ñi ñu jàppale ci dossier Farba, am na ci koo xam ne entrepreneur la.
Mooy tabax kaso.
Te biir foofu am na ay maçon, am na yëpp, ñoom lañ jox ñu koy tabax. Booy Sonko yi ñu jàppoon ci jamono yi passé, am na ci booy xam ne plomberie Rebeuss ñoo ko defar, ndax ay plombier lañ. Imaam
Duñ leen fay rek, du travaux forcés.
Imaam Omar Sall.
Duñ leen fay.
Non, xam nga la tax ñu xam nga tax sax kii. Parce que boo nekkee ci kaso ngeen toog ñu naan yenn heure yi ndox du am ak robinet bi day yéex ak nangam nangam, boo ko defaree sa bopp nga ko defaral de.
Duñ leen fay.
Tàngoor wi.
Duñ leen fay.
Doon fay.
Ah, duñ leen fay de, parce que Duñ leen fay de, parce que loolu, parce que ñi ma gis ñuy liggéey ci biir kaso bi, ñooñu bu ñuy liggéey ci biir kaso, c'est pour nga am mobilité, maanaam mën a comme ñu bañ la tëj ci
Dinañ leen ko dencal bu ñuy génn ñu génne.
C'est que bu dee Si bu dee
chambre nga mën a dox, bouger quoi. nga volontaire ne da ngay liggéey, boo xëyee génn mën a dem fii, dugg fii, dugg fii, dugg fii ci biir kaso bi maanaam.
Même tamit guddi gi ñiy bale tali bi ñu bëri am na ñu naan ay prisonniers la, ñi nga xam ne tey dañu tëdd ay at yu bari. Nga xam ne li leen dese bariwul.
Si, effectivement.
Xam nga
ñoom ñooy récupérer boolu añ yi foofu noonu, ñooy wër di servir rek ci seen
Non, xam nga bu dee États-Unis dafa am lu ñuy tuddee travaux d'intérêt général, maanaam juge mun na la àtte loo xam ne
Ah, lii travaux forcés la de, lu tax duñu leen fay nag?